Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad annabiyul ummi al Arabi al hazimi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, ñi ngi nuyu mbooleem képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, waaye di jiital ci nuyoo yooyu Sëriñ Malick Diop mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu doon xalifa Sëriñ Omar, te di ko ñaanal. Di jël nuyoo yooyu di ko jaarale ci Sëriñ Xalifa mi nga xam ne moom moo yor kàddu kër gi ak mbooleem seen rakk yoo xam ne ñoom lañ bokkal pénc mi ñu nekk di péncum Cheikh Omar Diop. Di leen ñaanal sunu Borom defal leen jàmm, wéral seeni cër ba lépp loo xam ne fas nañ ko yéene liggéeyal seen maam, sunu Borom subhaanahu wa taala defal leen ci lu kawe njortu. Di ziyaare bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy daayira fédération Cheikh Omar Diop ci njiital Serigne Cheikh Diop. Waaye it di ziyaare lajna bi nga xam ne ñoom la waa daayira bi sas sasu rëy woowu, muy yor lépp loo xam ne mooy nuru njàng ak jàngale ci biir kër gi, te Sëriñ Moxtaar Ibnu Sëriñ Mahfous nekk ca bopp ba. Di ziyaare it bu baax a baax Sëriñ Cheikh Abdou Imam mii nga xam ne ci ay loxoom lañu jaare, Yàlla dogal mu doon imam bi, doon njiital xalaqaat yi nga xam ne moom la ñuy taxawal fii ci jumaa yi Cheikh Omar Diop ci weeru koor yi. Di ko ñaanal suñu Borom defal ko tawfeex, defal ko taysiir, ba lépp loo xam ne fas na koo yéenee liggéeyal maamam Cheikh Omar, suñu Borom defal ko ci lu kawe njort. Di ziyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa séqal jotaay bi, di leen ziyaare, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom defal leen tawfeex ak taysiir. Mu mel ne imaam dafa wax tomb bu am solo boo xam ne moom lañ bëgg a def ay jàngat, muy ghazwatu Badrinil Kubra. Ghazwatu Badrinil Kubra. Ghazwatu Badrin nag nekk xeex boo xam ne xeex la woon bu rëy rëy, nekk xeex boo xam ne bihi farraqa Allahu bayna alxaqi wal baatil, ci la sunu Boroom teqalee diggante dëgg ak ay neen. Kenn ku ne xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Makka la nekkoon, dëkk Makka. Ginnaaw bi ko Yàlla sunu Boroom tànnee yónni ko mu doon ndawam, yéefari Makka yi bundu xataal ko lool, di ko lor guddi ak bëccëg, waaye it di lor saxaaba yi nga xam ne ñoom la doon àndal. Looy metti lool, am ci ñenn ñoo xam ne Dañ leen a rey. Am ci ñoo xam ne dañoo dagg seeni nopp, am ci ñoo xam ne dañoo patal seeni bët, am ci ñoo xam ne dañ leen a làggal. Bi nga xamee ne loolu metti na lool te Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala digalu ko woon mu fayu, mu ànd ak loolu lépp di muñ. Bi nga xamee ne dem na ba ñaar ñi nga xam ne moom lañu ko daan rusee su néew, muy Sayyidatuna Xadija ak Abu Taalib, daal di faatu. Ñoom ñaar bokk benn at bu nu faatu, waaye bokk benn weer bu nu faatu, bokk benn semaine bu nu faatu, muy Sayyidatuna Xadija ak Abu Taalib. Mu metti lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kii soxnaam la, moo ko daan jàppale ci lu bëree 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 bëri. Kii baayam la, moo ko daan jàppale lu bëree bëree bëri. Te ñoom ñaar ñooñu dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ko daan aar, ci ñoom ñaar la ko yéefari daan rusee. Kon bi ñu faatoo ci benn at, ci benn weer, ci benn semaine, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàq lool, jaaxle, xamul fu mu jëm, ba tax mu tudde at moomu amul xusni, muy atum njàqare ma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu mettee ci moom, mu daal ne nag ku am kër ndey wala ku am kër baay am nga kër ndey. Mu daal di fay jugee, daal di gàddaay, waaye mu daal di fay jugee ne daa naa dem fee ca Taayif, ca sama kër nijaay yaaya, muy axwaalu ummihi. Fa la demoon doon sàkku wàllu, waaye bëgg leen a yeewaale, bëgg leen a woote ci woote lislaam bi. Waaye bi mu demee Taayif, waa Taayif defuñu lenn lu dul woo xale yi, woo dof yi, woo jaam yi, ne leen sànni leen ko, xaañ leen ko. Fa àlla buuhu, fa àlla buuhu abidahum wa atfaalahum wa sufahaahum yarmuunahu bil xijaari xatta saala damuhu. Ñu ëffale ko xale yi ak dof yi ak jaam yi, ñuy xaañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba deret ja di tuuru. Mu metti lool, mu daal di delluwaat Makka ànd ak yaakaar bu tas. Wax nañ ne ba mu jógee foofu tamit, Yàlla ci la ko Yàlla suñu Borom bëgg a dëfale, daal koy yéege mu dem Baytul Maqdis ngir dalal xelam. Waaye ba mu jugee, ba mu fa jugee tamit, ba mu ko joxee julli, ba mu ñëwee Makka, lor yi gën a metti, gën a tar. Ca la gàddaaye jóge Makka dem Madina, dem Madinatu Munawwara, ànd ak saxaaba yi, ñu bàyyi fa seeni alal, bàyyi fa, am ñu fa bàyyi seeni soxna, am ñu fa bàyyi seeni bitig, daal di bëgg Yàlla, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Madinatul Munawwara. Wax na ne bi ñu demee Madinatul Munawwara ca ñaareelu at ba, ca ñaareelu at ba ca la xaswa bi nga xam ne moom lañuy fàttalante di xaswatu Badar ca la am. Xaswatu Badar nag, wax na ne sabab bi du lenn lu dul ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam na ne, dégg na ne waa Xuraysh kat ñi ngi am benn convoi boo xam ne ñi ngi ko defoon mu jugee Makka jëm Saam, muy ab jëgg bu rëy, jëgg boo xam ne alal ja ca nekk kenn mënu laa wax ni mu toll, alal ju bëree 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 bëri. Yonent bi daal di fas yéene dem kar ko. Ca ba muy dem, Yàlla dogal mu daal koy rëcc ba romb ko, Jëm Saam. Bi mu ko rëccee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di yónni ku naan Talha ibnu Ubaydullahi ak Saïd ibnu Zayd, yónni leen ne leen dem leen ngeen gëstul ma xibaaru jëkk boobu. Talha ak Saïd daal dem ba fooy fee ñuy wax Xawra, ñu toog foofu ba yëg ne Abu Sufyaan mi ngi wàññeeku, ñu daal di dellu Madina wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wane ne jëkk boobu li mu yenu woon ci xaalis kenn xamul nu mu toll, mat na 1000 giléem yoo xam ne ñu ngi yenu alal ju bëree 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 bëri, alal yoo xam ne dañuy wax naan mën na 50 000 dinaar, muy 50,000 dinaar, nga xam ne bu ko wecc woon tey ay milliards milliards, ay milliards milliards lay doon. Kon loolu occasion lay doon ci jullit ñi, occasion lay doon ci Muhammad ak ay saxaabaam pour mu mën a nangu wala pour mu mën a fayu alal jooju nga xam ne moom lañ bàyyi woon Makka bi ñuy gàddaay dem Madinatu Munawwara. Ndax kenn ku ne xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam Makka lañ dëkkoon, am la ñépp di am Makka, waaye am na loolu lépp bi lor yi mettee ñu bàyyi ko fa dem Madina. Kon ñenn ci mustasrixoon dañuy wax naan sax yonent bi alalu jàmbur la doon jël. Déedéet, yonent bi alal jooju ana zaaka daf koo daganoon, ndax njëkk muy def loolu sunu borom digalu ko woon mu fayu, da doon toog di muñ. Waaye bi mu demee Madina ba sunu borom subhaanahu wa taala wàcc alquran ne uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Bi aaya boo wàccee nag ci lay soog a jug daal ne waa Makka, daal ne waa Madina haadihi ayru Quraysh, ne lii kat jëkkub Quraysh la, seen alal jépp ñi ngi fi, léegi nan leen dem dogaale ko, ndax xëy na Yàlla wottee ca lenn ca sunu alal leen bàyyi Madina, leen bàyyi Makka. Nga xam ne bi ñu wax loolu forcé wul woon kenn ci génn, waaye dogul woon génn bi, da ko wax rek noonu gisaafan ñi mënoon a waaj ànd ak moom, ñi nga xam ne mënuñoo dem tamit daal di toog. Wax na ne boobu ñi nga xam ne ñoom la àndaloon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tolloon ci 310 ak lu topp, 310 ak lu topp ci ay saxaaba. Am na ñu wax ne 313, am ñu wax 314, am ñu wax 317. Waaye lu mën a xew rek am na 310 ak lu topp. Ñu daal di fas yéene waaj nag, fas yéene dogaale jëkk boobu nga xam ne Abu Sufyaan moom moo ko jiite. Fekk na ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ay saxaabaam yoruñu woon lu dul benn fas wala ñaar. Am na ñu ne benn fas lañ yoroon, am na ñu ne ñaari fas lañ yoroon. Benn fas wi ku naan Miqdaad ibnul Aswad moo ko yoroon. Beneen bi Zubayr ibnul Awaam moo ko yoroon, muy ñaari fas. Amoon nañ ci ay giléem, yonent bi ak ñi mu àndal yoroon nañ ci ay giléem 70 giléem. Waaye giléem yooyu taxul woon mu mat seenu lim ba kenn ku ne mën a war ak giléem. Nga xam ne boobu dañ doon bokk bokk lante giléem yi, ñett ñu ne dangay, ñett ñu ne dañuy bokk benn giléem. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moom ak Ali ak Marsad, ñoom ñett ñoo bokkoon benn giléem. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ak Mursid. Nga xam ne ñoom ñaar, ñoom ñett, ku yéeg ba sori rek da ngay wàcc, sa morom yéeg. Nga xam ne bi ñu demee ba ci digg bi, naaju tàng lool, ñu yërëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dox bi, ñu ne ko léegi mën nañ laa bàyyi giléem yi te ñu dox ñun ñaar. Sallallahu alayhi wa sallam daal di gàntal loolu, ni leen lii kat mbirum sonn ngir Yàlla la, lii mbirum ñàkk njariñu la, te yéen ñaar ñii kat gënu leen maa bëgg ab yool te ëpp leen ma kàttan. Kon bàyyi leen rek, boo leen waree ba sonn jox ma ma war, boo ma waree ba sonn jox leen ngeen war. Ñu continuer noonu di dem. Wax na ne Yonent bi alayhi salaam bu daan génn day am ku muy batale ci Madinatu Munawwara, ci Makka, ci Madinatu Munawwara. Wax na ne bi muy génn, Abdullahi Ibnu Ummi Maktum moom la batale woon ci jàkka ja, waaye moom it moom la batale woon ci dëkk ba. Waaye bu mu demee ba ca biir, ba fuñ naan Ar-Rawha, ca la wàññi ku naan Abu Lubaabata, ne ko comme que Abdullahi Ibnu Maktum Yàlla dafa dogal moom gumba la woon, du gis, léegi na féetewoo jàkka ja, yow nga nekk Madina di wattuwaal, donte am na ñu fa nekkoon. Mu daal bàyyi Abu Lubaaba mu nekk ca Madinatu Munawwara di leen fa xaar. Kon noonu ci la jaysul muslimina doxe jëm Badar. Waaye nag jëkk bi nga xam ne Abu Sufyaan moom moo ko jiite woon, ñu jóge Makkatal Mukarrama dem ba Saam, war a wàññeekuwaat dellu Makkatal Mukarrama. Abu Sufyaan nekkoon na ku muus, ku yeewu, koo xam ne yoon wi mu jaar nekkul yoon wu yomb, yoon la woo xam ne wu bëri ay danger la. Moo tax da daan laaj ak a gëstu, fu mu dem taxaw fa laaj, gëstu ba xam amul ñu jaar fi di ko toppaat, ndax gisu leen fi kenn kuy wër ab jëgg wala loolu. Ci laaj yooyu muy laaj nag, ci la dem ci benn xur, daa fay fekk ay nit. Wax nañ ne benn saxaaba la fekk, benn góor la fekk. Bi mu ko fekkee foofu, mu daal koy laaj ne ko: ndax gisoo fi kuy topp ay ab jëggam déet? Waaye na ko: déedéet, man de gisuma fi kenn, lu dul ne am na ñaar ñu ma gisoon fee daal ñu yësal seen giléem yi. Fii lañu wëggee seen giléem yi, waaye waxuñu kenn. Ba ñu noppee dañoo jug daal di dem. Abu Sufyaan nekkoon ku muus, daal di dem fa ñooñu yësaloon giléem yi, mu daal di xool. Bi mu xoolee, mu daal fay gis ay nefere giléem. Bi mu gisee nefere giléem yi, fa fattatahu, mu daal koy toj. Bi mu tojee nefere yi, mu gis fi ay xuuxi tàndarma. Mu daal di comprendre, daal ne lii kat giléem yi waa Madina la, ndax Madina dafa nekkoon dëkk bu bari tàndarma, ñoom ñooy lekk ci tàndarma ji ba desal jox seen giléem ñu lekk. Ci la xam ne kon moom mii kat waa Madina, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ñi ngi koy topp. Mu daal di def plan, daal di jaddalaat jëgg bi, fekk moom moo jiitu woon def istiksaaf boobu. Mu daal demaat jaddalaat jëgg bi, wiiriwaat jaaraat ci waneen yoon ba giléem ya ak marchandise ma ak alal ja daal di mucc. Fekk njëkk boobu it, bi mu xamee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy topp, dafa gaaw luye ku naan Damdam. Damdam moom, Damdam mu Amar al-Xifaari moom la yónni Màkka, nu ko: kaay dawal ma Màkka, boo àggee nga xibaaral ma leen ne leen Muhammad ak ay saxaabaam ñi ngi topp jëgg bi, te bu ñu yeexee danañ ñàkk sunu marchandise mi.
Na ko nag boo àggee noo ko garaawale rek xeebuma ko. Wax na ne Damdam bi muy dem dafa xotti mbubbam ndax bëgg yëf yi gën a garaaw, daa di ñaas bakkanu giléem gi nga xam ne ci la waroon, daa di wëlbati teg gi nga xam ne ci la yéegoon, daa di rëkkal giléem gi dawal ko xel wu rëy, daa di dugg biir Màkka. Ñëpp naan lan moo xew. Mu daal di taxaw ci kaw giléem gi yuuxu ca kaw, daal ne yaa maasara Xurays allatiim allatiim amwaalukum maa Abi Sufyaan qad arada laha Muhammad wa ashaabuhu laa ara an tatrukuha. Daal ne alxawsul xaws mooy góor wallooy, daal ne ñëpp génn si leen. Waa Màkka tàmbalee génn, kenn desul, ñëpp tàmbalee génn, góor desul, jigéen desul, gone desul, kenn desul. Wax nañ ne sax dëkk dëkkaan yu ndaw yi nga xam ne ñoo waroon Màkka, mooy xuraa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Màkka, ñoom ñëpp dañoo génn, ndax dëkk àll yi dañ daan def képp koo xam ne sa mbokki dëkkandoo dañoo aajo ndimbal, dañuy génn dem dimbali la. Wax na dëkk yépp daal di génn. Biñ génnee nag ñu daal ne léegi dañuy dem wallu ji Abu Sufyaan, ndax Muhammad jàpp na ne daal dafa dof, waaye dafa jàpp ne suñ jëgg bi day yem ak jëggu Ibn Hadrami, waaye bu fekkee loolu la jàpp xalaatam nax na ko. Ñoom ñëpp ñu daal di génn. Wax na ne biñ génnee wax na ne biñ génnee kenn rek moom moo desoon, muy Abu Lahab. Fekk ne Abu Lahab am na lu ko taxa joxe ngànt, ndax ku naan Umu Atika gént la na ko ak gént boo xam ne ci la ragale woon, waaye it déggoon na ñu ne Muhammad ñee ne ko danaa la rey, mu ne Muhammad moom laa yakzib, Muhammad lu mu def rek, lu mu wax rek dana ko def, kon bu ma demee jàpp naa ne Muhammad dana ma rey. Mu daal di woo benn waay boo xam ne daf ko yore loon bor, mu ne ko léegi kon demal sama place génnal ma. Ñu daal di génn, daal di jëm Badar. Kenn desul, sangi Quraysh yi kenn desul, ñoom ñëpp daal di génn wutali Badar. Wax na ne bi ñuy génn mbooloo mi mu yoroon toll na ci 1300 ak lu topp. Yoroon nañ ci ay fas 100 fas, yoroon nañ ci ay mbubbi koŋ 600 mbubbi koŋ, ay giléem moom kenn xamul li ñu yoroon ci ay giléem, giléem yu bari lool, kenn mun laa wax giléem yu ñu yoroon ci nattale. Ki leen jiite woon nag moo nekkoon Abu Jahlin ibn Hisam, nga xam ne giléem yooyu ci leen daan rey di ci lekk. Léeg-léegi ñu rey 9 giléem, léeg-léegi ñu rey 10 giléem. Wala nag bi ñu demee nag ba waaj bëgg a dem, muskila nag bëgg am, ndax ñenn ci giir yi dañoo lànkaloon bëgg a dem, ndax dañoo wax ne ñun kat ñenn ci giir Bani Bakar ñoom dañoo wax ne ñun duñ dem, ñoom dañuy wàññeeku, ndax ñun wala lenn ci armée Makka bi dañoo wax ne dañuy wàññeeku, ñun ñoom ñëpp duñ dem, ndax dañoo amoon aw dig ñoom ak Bani Bakar. Bani Bakar ñoom ak waa Quraysh dañoo amoon aw dig, ñu ne buñ demee bàyyi fi suñ kër yi mën naa am ñoom danañu doxe ginnaaw, te kon bu boobaa dana nekk bay na naara yi. Léegi nag Iblis daal di soppiliku jëmmi Suraaxa, nga xam ne Iblis moom lu mu fekk rek du bëgg lu dul taal rek, moom bëgg lu dul xeex bi am, ndax xam ne bu demee daan rey ñi ëpp ci ñoom. Dañ leen léegi loolu moom du am jafe-jafe, ne leen inni lakum jaarun, tey danaa leen dimbale ba Suraaxa ba Bani Bakar du leen wane ginnaaw, du leen doxe ginnaaw. Insha Allah loolu moom na ci seen xol sedd. Rek Iblis moo soppiliku jëmmi Suraaxa wax leen loolu. Wax nañ ne bi Iblis waxee leen loolu, ñu daal di nag kon nañ leen dem, comme que Suraaxa wax nañu loolu, Nañ leen dem, ñu daal di tàmbali daal di génn, comme ni ko Yàlla sunu borom waxee, bataran wa riyaa annaasi wa yasudduuna an sabilillahi. Seen rëy rëylu guñ doon rëy rëylu ak ngistal bëgg a wan a doole. Biñ génnee, waaye Abu Sufyaan, comme ni ma koy waxoon rek, dañu doon gëstu xibaar yi Muhammad ak ay saxaabaam ba rawale jëgg ba. Booba nag la bind leetar, daan na leen nan wàññeeku ndax jëgg bi kat raw na. Waaye ba mu leen bindee leetar, biñ jotee ci leetar bi, ñenn ci giir yi ne kon comme que jëgg ba raw nan kat, ñun dañuy wàññeeku. Abu Jahl daal ne déedéet, kenn du wàññeeku, ñépp lañu dem, xanaa ku nekk jigéen rek yaay wàññeeku. Am ñu ne ko waa baax na, booy boo ñun moom dañuy wàññeeku, muy bani Sahl, ñoom dañoo mujj wàññeeku. Ñoom tolloon nañ ci 300, waaye dañoo mujj wàññeeku, ndax dañoo waxoon ñoom dañoo génnoon pour di leen dimbali ndax seen jëgg bi bañ leen a rëcc. Comme que jëgg bi raw na nag, kon dañuy wàññeeku. Ah, ñu mujj daal di génn, daal di ànd ak armée bi, ñi bëggoon a wàññeeku daal di wàññeeku, ñi ci des daal di jubali Badar ci njiital Abu Jahlin. Wax na ne bi nga xamee ne dem na nag ba nga xam ne moom caaxaanatuñu, faw xeex am. Abu Jahlin ne force dañuy dem xeex, bu nu àggee ba Badar danañ fa am 3 fan, bu nu àggee rey suñuy giléem, naan suñu sàngara, jigéen ñi tëggal ñu ñu fecc, daal di noos, bu ko defee arab yi duñ ñu ñemeeti. Abu Jahlin loolu la wax. Ñu ne ah aywa, ànd ak moom. Abu Jahlin nekkoon na koo xam ne moom daanaka lu mu décidé rek moom la nit ñi topp. Yàlla may na ko loolu, lu mu décidé moom la nit ñi topp. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu xamee ne moom Abu Jahlin moom jàpputa wàññiku, xam na ne Abu Jahlin moom du wàññiku, te moom bu dawee res tamit Abu Jahlin àttan naa ànd ak waa Makka ba biir Madina, te bu boobaa kon du baax ci lislaam. Yonent bi comme moom it bi muy génn, génnul woon pour xeex, dafa génnoon rek pour dogaale jëgg boobu. Mu daal ne xaaral ma laaj saxaaba yi nga xam ne ñoom laa àndal, daal di organiser benn jataay boo xam ne jataayu weccente xalaat la. Mu woo ñëpp laaj leen seen xalaat. Bi mu laajee xalaat, Aboubacar Sadiq daal di jug wax, daal di wax lu rafet, joxe boppam. Omar daal di jug wax, moom it daal di jaar fa Aboubacar jaar, wax lu rafet, joxe boppam. Miqdaad daal di jug, daal di wax, daal ne ko yaa rasulallah, imdi lima araka Allah, yow yonent bi Yàlla bi, demal ci li la Yàlla wan, wéyal ci li la Yàlla wan. Fa nahnu maaka, ñun fasuñu yéenee deltu ginnaaw mukk, ñun dañuy ànd ak yow, dañuy ànd ak yow ba mu jeex. Daane ko duñ la wax it la banu Israila waxoon Muusa. Banu Israil li ñu waxoon Muusa mooy idhab anta wa rabbuka fa xaatila inna haahuna qaaidun. Da ko demal da ngay xeex rek, fekk ñoom dañuy wax inna fiha xawman jabbaarin, dëkk bi ñu jëm daal ay nit ñu bëri kàttan ñoo fa ne. Ñoom ñu daal gàntal na ko kon yow demal yaag sa borom ngeen xeex, inna haahuna qaaidun, ñun de demuñu fenn, fii la ñuy riigu. Waxuñu jaalisun de, mais qaaidun lañu wax, fii la ñuy riigu, ñun demuñu fenn. Booy dem di xeex yow demal yaag sa borom ngeen xeex. Miqdaad na ko na yonent bi ñun duñ la wax loolu, waaye li lay wax mooy izhab anta wa rabbuka fa xaatila inna maakuma muxaatilun, demal nga ànd ak sa borom ngeen xeex, ñun ñi ngi sa ginnaaw, foo leen ñu woo rek ñu wuyu leen fa. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam ànd ak loolu lépp bëggul woon a dégg xalaat bii ci ñii nga xam ne ñoom ñëpp Madina Makka lan bàyyi ko dem Madina, nga xam ne ñoom ñëpp ci almuhaajiruun lan bokkoon. Moo tax dañu di wax naan ayuha naas asiru alayya, ayuha naas asiru Ya ayyuhan naas. Bi mu baamoo loolu baamuwaat ko, ci la ko benn saxaaba daal di jëli, benn saxaaba daal koy jëli, muy ku ñuy wax Xabaab ibn Munzir moo ko jëli, na ko wa ka annaka turiduna ya rasulallah, daa mel ne ñun ñoo la tax di wax. Yonent bi daal ne ko ajal, yéen a ma tax di wax, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy génn Makka di dem Madina dafa am lu mu kóllërante woon ak ñoom, te loolu bokkul woon ci xeex bi. Kon moo taxoon mu bëgg ñoom, mu bëgg a xam ba xam ñoom lan mooy seen position ci xeex bi nga xam ne programme wu ko woon. Mu daal di daal ne ko yow yonent bi Yàlla bi, ñun gëm nañ la, faqad amanna bika fa saddaqnaaka, gëm nañ la, dëggal nañ la, wa shahidna anna ma jiita bihi huwa alxaq, te leer nañ naññ na li nga indi moom rekk mooy dëgg, te jox nañ la suñu kóllëre, jox nañ la suñu bopp, dañoo kóllërante woon ak yow na lépp loo ñu digal danañ ko def. Na ko yow yonent bi Yàlla bi, boo xoosoon géej gi ñun danañ ko xoos ànd ak yow, te ñun kat ñu dëggu lan, ñu ñeme ab xeex lan, te duñ daw ay noon, te mën naa am sax Yàlla dana la wan ci ñun lu sedd sab xol. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di kontaan nag, xol bi daal di sedd, nga xam ne li mu bëggoon a dégg dégg na ko. Mu naan ne jug leen ngeen dem te ngeen kontaan, tasiiru wa abshiru. Ñu daal di jug tàmbalee dem, waaye dañu di gëstu xibaaru waa Xuraysh ak seen mbooloo moom. Biñ demee ba toog ba campé, ci la ànd ak Aboubacar, ñu daal di jël ñaari fas yi nga xam ne moom lañ yoroon. Biñ demee ba di xool, ci lañ romb benn màggat, benn góor, daal koy laaj, ma ne lu koy nëbbutu, waaye na ko xanaa déggoo fi waa Xuraysh ak Muhammad, xanaa déggoo leen fii wala fu mu toll? Góor gi ne ko yéen moom yéenay ñan, yéenay ñan ba may laaj loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo ñu waxee ba pare, boo ñu waxee li nga dégg ci ñooñu ba pare, daan la wax ñun ñooy ñan ak fan lañ bàyyi ko. Ah, góor ne ko bu fekkee ki ma wax wax na dëgg de, wax nañ ne ma waa Xuraysh génn nañ bis sàngam, kon bis boobu ñu génn ci tey ji war nañoo nekk barab sàngam, te barab boobu fekk na foofu la waa Xuraysh nekk. Ne ko Muhammad tamit ak ay saxaabaam, booba xamul ne woon ne Muhammad lay waxal, ndax Muhammad boobu daa kaalawu, boobu nag di ko nëbbatu. Mu ne ko Muhammad ak ay saxaabaam tamit, bu fekkee ki ma wax wax na dëgg, nee nañ ma génn na bis sàngam, bu fekkee bis boobu lañ génn tey ñi nga war a àgg barab sàngam, fekk barab boobu mu wax tamit fa la Muhammad ak ay saxaabaam nekk. Bi mu ko waxee loolu ba pare, Muhammad ak Aboubacar daal di tourné bëgg a dem, mu ne bu leen dem, ah yéen xanaa waxu leen woon bu ma leen waxee da ngeen ma wax yéen yéen ñan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal koy tëwriya, loolu arab naan tëwriya, daal koy réer, moo ko yéen yéen ñan? Mu ne ko nahnu min maa, nahnu min maa, ñun ci ndox lañ bàyyi ko. Da koy tëwriya ne ko ndox, ñun ci ndox lañ bàyyi ko. Góor ga nekk fa di xalaat naan ndax ndoxum Iraq lañ bàyyi ko wala ndoxum Hijaaz, fekk na da koo tëwriya, ndax suñu borom dafa ne fal yanzuril insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq. Wax na ko dëgg, daal ko fay bàyyi daal di dem. Léegi buñ demee ba xaw a jub Badar nag, ci la wàcc fenn foo xam ne fu bëri suuf la, bëri suuf lool, ànd ak seen coono. Biñ wàccee foofu nag, ca la suñu borom subhaanahu wa taala wàcce benn taw boo xam ne taw la boo xam ne bu ñëwee gannuus bi daf koo defaraat ba nga xam ne day yomba dox lool. Fekk na waa Xuraysh ñoom fi ñu wàccoon ab peron la, neex lool, xam ne ñoom daawuñu yëg coono bu ñu jugee di doxantu. Suñu borom taw fa taw bu bëree bëri bëri ba nga xam ne dafa mujj mel ne ban, boo jugee di dox sax.
Da ngay daanu. Ñee nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi nag, suñu borom def leen taw boo xam ne taw bu yem la, ba galmus bi nga xam ne danaa métti ci ñoom pour dee dox, bu ñëwee dañ ci mën a dox te duñ am benn jafe-jafe. Moom la suñu borom subhanahu wa taala daal di, moom la suñu borom di wax naan: is yughazzikum nu'aasu amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa shaytaan wa liyarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi al-aqdam. Ah, ñu daal di dem. Wala nag ginnaaw bi taw bi wàccee ba pare, jaysu muslimin daal di gaaw daal di jiitu ca Badar. Kon al muslimun ñoom ñoo njëkk yéefari Badar. Biñ àggee nag, fi njëkk jot rek ci Badar, foofu lañ campé woon. Biñ wàccee, Muhammad ak ay saxaabam daal di wàcc. Biñ wàccee daal di toog, ca la ku naan Xabaab ibn Munzir daal di jóg. Nekkoon na koo xam ne dafa xaw a am expérience ci xeex. Daal di jug ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax fii nga wàcc, Yàlla moo la wax nga wàcc fi, wala say pexe la ak say xalaat? Yonent na ko: Yàlla waxuma ma wàcc fi de, samay pexe la ak samay xalaat rek, waaye awma ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Xabaab ibn Munzir daal ko: kon de fii du wàccukaay. Léegi nan dem fexe teen yi nga xam ne moo nekk Badar, ay teen yu ndaw ndaw yu bëri la woon, ñu féete leen, ñu féete ñu ginnaaw, fee teen yi na nekk suñ ginnaaw, ñun ñu nekk ci kanamu teen yi. Bu ko defee teen yu ndaw ndawaan yooyu ñu sakk ko, defar lu mel ne ab baaj, transféré ci yenn ndox yi. Bu ko defee ñun buñ bëggee naan dana naan, buñ bëggee jàpp bëgg mën a julli ñu jàpp mën a julli, buñ bëggee sangu sangu. Te yéefar yi bu ñëwee, buñ bëggee naan duñ mën a naan. Yonent bi daal ne ko: laqad asabta bi rëy, loolu xalaat la, daa koy fekk ci xalaat boobu. Ñu daal di def noonu. Waaye bi ñu defee noonu ba pare, ku naan Saad ibn Muaz daal di joxe benn proposition, daal ne ko nag: yow yonent bi, léegi li ñu bëgg mooy dañ laa bëgg defal benn maqar, benn aris boo xam ne yow fa ngay toog. Ñu defar ko ba mu baax, ñu waajal ko, wut ñaari giléem wala wut giléem bu baax teg ko fa, yow ngay organiser ak a xool. Bu fekkee gañe nan, fa lillahi alhamdu. Bu fekkee nag ñun dañ ñoo gañe, nga teel a programme yow daal di jiitu Madina. Boo àggee da nga fa fekk ñoo xam ne ñun ak yow dong ñoo yem ci yow, ñun ak ñoom dong ñoo yem ci yow, daan la mën a dimbale. Yonent bi daal di nangu loolu. Ñu defal ko benn aris. Yonent bi alayhi salaatu salaam nekk fa. Boo xam ne bokkoon na ci ñi ko doon garde ci aris boobu Aboubacar Sadiq. Moo tax Seydina Ali waxee, bu Aboubacar waxee Seydina Ali moom mooy jàmbaar, mu bañ daa ne Aboubacar moom mooy jàmbaar, ndax moom mi garde woon yoon, moom mi bokkoon ci ñi doon garde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Badar, nga xam ne moom la nit ñëpp doon wër, ndax dañoo xam ne buñ ko faagaagaloon rek l'islam bi dana wàññeeku lool. Biñ ko defee aris boobu nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di tàmbalee di defar sàppe yi. Xeex bi tàmbalee di bëgg a commencé nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee di defar sàppe yi, di woo nit ñi ñuy ñëw, yonent bi di defar sàppe yi, wax nañ ne boobu mbir mu yéeme xew na fa, ndax benn waaye bu naan Sawaad ibnu Ghaziya, benn xale bu góor bu amoon kàttan. Yonent bi bi muy defar sàppe yi dafa yoroon benn yet boo xam ne ci la doon wax naan dugg leen ak génn leen. Bi mu dee def noonu rek far naa koy xaw a laalaale ci biir, mu ne ko: yaa Rasulullah, laqad awja'tani. Ne ko: yonent bi, yow da maa gaañ, da maa gaañ. Ñu ne ko waaw. Mu ne ko léegi nag damay fayu. Mu ne ko fay? Mu ne ko waaw, damay fayu, ndax yow yaa ngi jàngale maandu. Yonent bi ne ko: ah, fayul. Bi ko yonent bi waxee fayul, mu laa ne ko da ngay wokk sa biir bi, ndax fi ma gaañ ci biir bi la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci toroxlu ga daal di wokk biiram bi na ko fayul. Mais bi mu wogee biir bi rek, kooku daal di gaaw daal di fóon biir bi, daal di fóon biir bi, jàpp ci bu dëgër. Yonent ne ko: yow lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko: fi mu toll nii damaa nekk ci.
Barabu dee mu tollu dee laa gën a jege ci dund, te bu ma soñoon bu may dee day bokk ci li may mujjee def muy laal sa yaram wu tedd bi. Nga xam ne kon barkeelu lu fi yàgg la, lu fi yàgg yàgg la. Ne ko bu ma soñoon bu may faatu rek li may mujjee def mooy damay laal sa yaram wu tedd bi. Yonent bi daal koy ñaanal aw yiw, daal koy bàyyi mu daal dem. Wax na ne nag boobu nag yonent bi alayhi salaatu salaam di defar sàppe yi, tàmbalee nag di ñaan, di laaj Yàlla suñu borom ndimbal li nga xam ne suñu borom yàgg na koo dig, di ñaan ndimbal li nga xam ne suñu borom yàgg na koo dig. Nga xam ne xeex bi booba mi ngi bëgg a tàmbali. Wax na ne xeex bi ci ki nga xam ne ci la njëkk a tàmbalee mooy ki ñu wax al Aswad Ibnu Abdul Asad al Maxzumi. Kooku moom it ku dëgër bopp la woon, kaana rajulan sarisan, ku soxor la woon, sayyi'ul xuluq, ku bon ay jikko. Moom dafa ñëw ne moom ñett yi rek mooy maanaam ñett yi benn dana ci am, faw ma naan ci ndox mi, faw ma naan ci xawdu bi, wala ma màbb ko, wala ma dee. Moom loolu la wax, moom danaa naan ci xawdu bi wala ma màbb ko wala ma dee. Waaye la mujj def mooy dee. Bi mu génnee jublu xawdu ba ne day dem di naan yi, Hamza daal di génn topp ko, mu waaxu wuti xawdu ba, Hamza waaxu wuti ko, mu waaxu wuti xawdu ba, Hamza génn jaas yi cor ko ci ay tànk, tànk yi daal di damm. Moom it mu dëgër bopp rek di bëf bëfi, man na luy raam wuti xawdu ba. Ñu yaakaar ne dana toog, waaye mu raam rek wuti xawdu ba. Waaye njëkk muy dem ca mbalka ma rek, Hamza daal koy fekk ak beneen jaasi mu daal di faatu. Nga xam ne moom moo njëkk a faatu ci xare bi. Bi mu faatoo nag yéefar yi daal di tàmbalee daal di xool, daal di jékki-jékki rek ñett daal di tàmbalee génn ci ñoom. Bi ñett génnee, ñett daal di génnaat ci ansaar yi, ñett ñoo xam ne kenn waxuloon génn leen ñoom. Waaye bi ñu gisee ñett génn ci waa kufaaru Màkka rek, ñoom ñett dañoo génnaat, dañoo génn taxaw. Nga xam ne loolu day dëggal li sëriñ bi wax naan tanaazaul mawta maan, dee kay dee, kenn waxu leen kay dee, mais bi ñee génnee rek ñoom it dañoo génn, ñett ñoo xam ne dañoo bokk ci ansaar dañoo génn. Nga xam ne kenn ku ne da ngay bëgg a dee, kenn ku ne boo sañ njëkk a dee sa morom ci yoonu Yàlla wi. Moo Sëñ Tuubaa di wax naan tanaazaul mawta maan wal kullu minhum sajua yabqi liqaa aw yusraa li xubbi maa il humami. Mu metti lool. Biñ génnee musriku Màkka ne leen yéen yéenee ñan? Ñu ne ñun de am mbooloo lan, rëxt mooy mbooloo, mooy lu tàmbalee ñett jëm kaw, am mbooloo lan moo xam ne ñi ngi bokk ci waa ansaar, am mbooloo lan moo xam ne ñi ngi bokk ci waa ansaar. Kufaaru Màkka alxurayshi yoon na yéen de soxlawul leen, ñu baax ngeen de, waaye ñun soxlawul leen. Ñu daal di dellu ci nes tuuti rek ci la genn kàddu woote, kàddu goo xam ne dafa bokk ci waa Xuraysh, daal yaa Muhammad, yaa Muhammad, axrij ilayna akifaana min qawmina, na ko génneel ñu suñuy nawle ñoo xam ne dañoo bokk ci ñun, ñoo xam ne suñuy doom bàyyi lañ, ñoom lañ soxla, waaye soxla wuñu ñii. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo ay mbokkam, woo ñi ko gën a jege, ñoom la woo. Muhammad daal di tàmbalee woote. Muhammad daa ne ana Ubayda, Ubayda daal di génn. Mu ne ana Hamza, Hamza daal di génn. Mu ne ana Ali, Ali daal di génn. Ñoom ñett ñëpp daal di génn, kenn ku ne taxaw daal di jàkkaarloo ñett ñooñu. Nga xam ne kenn ku ne ci ñoom ñaar, Hamza ak Ali, kenn ku ne ci ñoom ñaar ka nga léetoo loon, xeex bi yàggul, matut ay minute rek nga daal di lottal ka nga léetoo nga rey ko ñoom ñaar. Ubayda nag ka nga xam ne moom la jàmmaarloo woon, ñoom ñaar kenn ku ne dafa lottal sa bopp, ndax dañoo ruufaloo rek, kenn ku ne jam sa morom daa jaasi. Ñoom ñaar ñëpp daal di xaw a sonn. Ali ak Hamza daal di ñëw, daal di koy jekki, daal di jekkili Xuraysh boobu, daal di koy rey, daal di yenu seenu malaat yóbbu seen malaat boobu nekkoon Ubayda. Wax na ne sax dafa mujj faatu ginnaaw Badar 3 fan wala 4 fan, waaye Ginnaaw bi ñu ko jamee ba ni mu faatoo, neen waxaatutal kenn. Xeex bi nag daal di gën a metti, ndax yéefar yi ñi gënoon a tedd ci ñoom, seen notable yi, seen njiit yi, ñi ci gënoon a foor, ñoom lan rey ci sensé. Ñoom nag ñu daal di tàmbalee xol, daal di tàmbalee génn, daal di nan song, ñu daal di tàmbalee song. Fekk nag yonent bi alayhi salaatu salaam doon na digal jullit yi ne leen buñ leen songee, yéen bu leen song, da ngeen yor seeni fett rek, buñ dawee jub si leen rek na nga leen fett. Nga xam ne buñ dawee jub si leen rek jullit ñi dañuy fett, buñ fettee rek ñu bëri daal di daanu. Ñuy def noonu, yonent bi alayhi salaatu salaam di ñaan, dellu ci hadis ba di ñaan, di ñaan, di ñaan, di wax naan Yàlla sunu borom, na nga xam ne de ndimbal la nga ma digoon tey jii laa ko soxla. Yow Yàlla sunu borom, boo seetaanee ban gañ ñu, na nga xam ne kenn du la jaamooti. Boo seetaanee nag ban gañ ñu, yow la rek. Ne ko boo seetaanee ban gañ ñu, ne ko nag bu la neexee in siita lam tu'bad ba'da al yawm. Di ñaan, di ñaan ba mbalaan mi nga xam ne moom la yoroon, moom la kaala woo woon daal di wadd. Wax nañ Seydina Aboubacar moo ko foral daal ko jox, na ko doy na, Yàlla suñu borom dégg na la te dana nangu sa ñaan. Mu daal di demaat nes tuuti rek, mu daal di yëkkati ay bëtam, gis ay malaaka, gis Jibril jóge ci kaw asamaan di jiital aw fasam di ñëw. Fekk Jibril Yàlla sunu borom moo ko waxyu, daal ne ko anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi xulubi alladina kafaru ru'b. Daal di wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifiina, danaa leen jàppale junniy malaaka. Yonent bi mu toogee tuuti la gis Jibril daal di tàmbalee ñëw nag ànd ak malaaka yi. Malaaka yi ñëw nag, ñëw ak seen mbooloo, boole koog di xeex, boole koog di soññi jullit naa leen fadribu fawqal a'naaq, dee leen dóor ci loos yi. Jullit ñi di dóor ci loos yi, nit ñi di daanu. Saxaaba yi am na ci ñu nett ne da nga daan tiim nit dem ba koy bëgg a dóor rek, bopp bi daal di wadd, nga xam ne kii moom dóoroo ko, am na leneen lu ko dóor. Ñuy dóor muy wadd, jullit ñi di rey, di jàpp, di rey, di jàpp, ba nga xamee ne xeex bi metti lool. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di génn ca hadis ba mu nekkoon naan sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur, sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur, maanaam luy bàkk. Nga xam ne loolu la Sëriñ Tuubaa di wax naan, loolu nga xam ne loolu la Sëriñ Tuubaa wax naan qad qaama xayrul basari wasta xiyaari sumari ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi. Mu génn daal di tibb benn ngëbu suuf, daal ci am lu mu ci tafli rek, daal koy sànni ci bëti yéefar yi. Suuf si daal di dem ba àgg ci bëti mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon yéefar yi, fàtt leen te laalu benn ci ab jullit. Moom la suñu borom si wax naan wa ma ramayta is ramayta walakinna Allaha rama mun saahatil wujuh. Di leen soññ nag bu baax a baax a baax, jullit ñi gën a am courage, ndax gis gi ñu gis yonent bi alayhi salaatu salaam mu nekk ci seen biir di leen soññ, léeg-léeg mu génn jaasi di corante sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu salaam di leen soññ, di leen soññ bu baax, di leen wax nag naan wallazi nafsu Muhammad bi yadihi, maa ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom, laa yuqaatiluhum al yawma rajulun fa yaqtulu aw fa yuqtalu saabiran muhtasaban muqbilan gayra mudbirin illa adxalahu llahu aljanna. Ne amul kenn ci yéen koo xam ne mi ngi xeex boole ko muñ ak courage, ànd ak jàmbaar, bañ a arrière, lu ne suñu boroom daf ko bu lu ne bu faatoo rek suñu boroom daf koy dugal àjjana. Di leen soññ, di leen wax jug leen dugg àjjana ji nga xam ne yaatuwaayam mi ngi toll ne asamaan ak suuf. Xuumu ila jannatin arduha samawati wal ardi. Ca boobu la ca la benn waay bu naan Umayr daal ne baqin baqin, est-ce que yéen na ko yow moom lii nga wax moom lan moo la ci jublu? Mu ne ko damaa bëgg a bokk ci ñooñu. Yéen naa ko yow bokk nga ci ñoom, yow ci ñoom nga bokk. Wax na ne booba mi ngi yore ay tàndarma di lekk, waaye bi mu lekkee ñaar tàndarma, ñett tàndarma rek, Mu daal ne boo fi nekkee di lekk tàndarma ji sama fan day gudd. Ngeen li ñu waxoon ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi bëgg a dee. Mu ne moo fi nekkee di lekk tàndarma sama fan day gudd. Mu sànni tàndarma yi nga xam ne moom la dese woon, daal di daw songu rek ba di xeex ban rey ko mu daal di sahid, daal di dem àjjana. Wax na ne Iblis bi nga xamee ne dem na ba gis na ne xam ne malaaka yi nag caaxaanatul, ñi ngi soññee di dagg baat yi. Fekk na Iblis moom moo waxoon ba ñuy génn danaa moo soppalikoon jëmmi Suraaxa ne leen danaa fexe ba Banu Bakar du leen doxe ginnaaw. Waaye bi mu fexee bi mu gisee nag malaaka yi ñu ngi dagg doq yi ak di tàggale bopp baat yi, mu daal di tiit, daal di bëgg a daw. Wax na ne bi mu bëggee daw rek ci la ko ku naan Xaaris daal di téye. Bi mu ko téye mu daal koy wéq ci dënn mu daanu. Mu yéefar daal ne ko waa Iblis daal ne ko Suraaxa yow foo jëm? Alam takun qulta innaka jaarun lana, alam takun qulta innaka jaarun lana, xanaa waxoon woon ne da ñuy dimbale. Moo leen inni ara ma la tarawna, te wax na dëgg, man gis naa loo leen gisul. Boobu gis na malaaka yi di xeex di dagg baat yi, moo leen inni ara ma la tarawna inni axaafullah, man gis naa loo leen gisut te man damaa ragal Yàlla. Xanaa tey la ragal Yàlla. Mu ne man damaa ragal Yàlla, man damaa ragal Yàlla, wallaahu sadiidul iqaab, te Yàlla mbugalam dafa metti lool. Daal di daw daw ba àgg ca géej ga, daal fay dugg, daal di làqatu. Abu Jahl nag bi mu gisee say Iblis mi nga xam ne moo soppaliku woon jëmmu Suraaxa ji daal di daw, moom it mu ñëw bëgg a soññu yéefar yi, di ñëw di leen soññ ne leen Suraaxa mii nga xam ne dafa daw bu mu leen yokkaloo, jàpp naa ne Suraaxa moom moo yonent dañoo tegante diil, dañoo teg diil, waaye bu mu leen yokkaloo. Ne leen Sayba mii nga xam ne faatu na bu mu leen yokkaloo, fekk Sayba faatu na, mu ne Sayba mi faatu bu mu leen yokkaloo, Walid mi faatu bu mu leen yokkaloo, bu mu leen tax a découragé, ñoom dañoo yàkkamtee àgg ca xéwalee rek, waaye du dara, yàgg-yàgg ñun ñooy gañ. Di soññee di leen wax naan yéen ñëpp na ngeen góorgóorlu gën a xeex, gën a jàpp ci yëf yi mu jolli. Di giñ naan fa wallaata wal usa laa narji'u xatta nuqrinahum bil xibaar. Di giñ ci Yàlla muy ne duñ dellu mukk, duñ ne dañ leen a rey ba yeew leen ci buum yi. Waaye ànd ak loolu yéefar yi gis ne ñoom ñi ngi leen di gañ, ñu leen tàmbalee di yollee ko ndànk-ndànk, ñenn ñi di daw, ñenn ñi di yollee ko ndànk-ndànk. Wax na ne Abdurahman ibn Awf moo netti loolu, nee na bi xeex bi méttee rek dafa toog tuuti rek ci biir xeex bi, am benn xale bu ko wakk ne ko yaa am, yaa am, da ko wax jox te ko yow sama baay, dama bëgg nga wan ma Abu Jahl. Mais bi muy wax ak moom laata muy pare kenn ci watu càmmoñam wakkaat ko ne ko yaa am arini Abu Jahl, dama bëgg nga wan ma Abu Jahl. Nee bi muy waxee ak ñoom ne waaye yéen lan moo xew, Abu Jahl lan la leen def? Ñu ne ko dañoo dégg ne Abu Jahlin day saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko dañoo dégg ne Abu Jahlin day saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci ñoom ñaar daal di giñ daal ne wallazi nafsi bi yadihi, maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, la in raaytuhu laa yufaariqu sawaadi sawaaduhu. Bu ma ko gisee, bu ma gisee Abu Jahlin rek danaa ne ko ñàpp ba mu dee wala ma dee. Laa yufaariqu sawaadi sawaaduhu xatta yamuutu l ajalu minna. Bi mu ko waxee loolu, bi mu leen wanee Abu Jahlin ñu daal di dem. Fekk Abu Jahlin yéefar yi, Abu Jahlin seef la woon, dafa bokkoon ci njiit li, ñu ngi ko wër di ko garder ba nga xam ne pour nga àgg ci moom day jafe lool. Ñu wër ko di ko garder ba noppi ci boole di wax naan Abul xakamu laa yuxlasu ilayhi, naan Abu xakamu di bàkku naan Abul xakamu laa yuxlasu ilayhi. Abu Jahlin daal tey kenn du àgg ci ñoom. Ñaar xale yooyu, kenn ki mu ngi tudd Muaz, kenn ki tudd Muawis, kenn ki mu ngi tudd Muaz, kenn ki mu tudd Muawis. Nee bi ñu ñëwee rek fexe ba dugg ci biir rek, kenn ci ñoom ñaar, yaakaar naa Muaz, njëkk a dóor tànk yi.
Dóoraat ci pat bi, ci doq ji, mu daal di daanu lot sonn lool, daal di tëdd foofu. Ñaari xale yi daal di daw ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ne ci ñoom ñaar na ko rey naa Abu Jahlin, kii ne ko maa rey Abu Jahlin, kii ne ko maa rey Abu Jahlin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen moo xool seen jaas yi, ñu tàllal seen jaas yi ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne tàllal seen jaas yi, sa jaas yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis deret ji taq ci, mooy leen yéen ñaar ñëpp a ko rey. Boo fekk na deewagul nag, waaye ci dee lay mujj, lott na lool. Yonent bi ne yéen ñaar ñëpp a ko rey. Wax nañ ne bi nga xamee dem na ba xare bi metti lool, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne nga xam ne xare baa ngi bëgg a jeex, yonent bi daal di woote daal ne man yanzuru maa sunia Abu Jahlin. Waa kan moo may xoolal Abu Jahlin fan la mujjee? Nit ñi daal di daw. Fekk na Abdullah ibn Mas'ud, waxoon naa ne Abdullah ibn Mas'ud, Abu Jahlin bokk na ci ñi nga xam ne da leen daan mbugal, ndax wax na ne bi Rahman, ar-Rahman allama al-Quran bi wàccee ca Makka, Abdullah ibn Mas'ud nekkul woon ku am kàttanu xeex, waaye dafa nekkoon góor gu tuuti te sew, mënoon na ab tungli la woon, dafa gàtt lool, waaye nag dafa mënoon a jàng alxuraan lool. Bokkoon na ci jàngkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mosaana namm alxuraan, bokkoon na ci ñim daan woo pour ñu jàngal ko Abdullah ibn Mas'ud. Mais Abdullah ibn Mas'ud bi Ar-Rahman wàccee, Abdullah ibn Mas'ud daf koo jàng ci kanamu Abu Jahlin. Bi mu ko jàngee nag, Abu Jahlin dana ko yow moom man duma la rey, yow duma la rey, xam naa ne bu ma la reyee moom man maay joobe ci Makka, ndax ñëpp danañ wër ne rey nga tungli ba, rey nga tungli ba, duma la rey. Daal koy woo ba mu ñëw, mu daal di dagg ñaari nopp yi. Abdullah ibn Mas'ud di jooy dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jubee yonent bi, yonent bi di ree. Abdullah ibn Mas'ud na ko yow man maa ngi indeeg sama metti di jooy di la kalaame si nga may ree. Moo ko damaa xam ne nii mu la def tey bu ëllëgee yow yaay dagg boppam. Moo tax ngeen Abu Jahlin ñee bi ñu ko doon jaas yi mujj dee, Abdullah ibn Mas'ud moo mujj dagg boppam. Mais bi yonent bi waxee nag kan moom may xoolal fan la Abdullah ibn Mas'ud mujjee, ci la fan la Abu Jahlin mujjee, ci la Abdullah ibn Mas'ud dem fekk ko mu tëdd. Mu ne ko yow de xanaa tey rus nga, tey jii de moom rus nga. Mu ne ko nan lay rusee? Man kat kenn nit dong laa ci ñi nu rey, nit dong laa comme benn membre laa ci mbooloo mi nga xam ne du leen rey. Nin reyee Shayba ni lan ma reyee, kon lan lay rusee? Mu ne ko man sax li ma lay laaj, Abu Jahlin laaj ko Abdullah ibn Mas'ud ne ko li ma lay laaj moo kan moo gañ? Mu ne ko Allahu wa rasuluhu. Abdullah ibn Mas'ud ne ko Yàlla ak yonenteem moo gañ. Abdullah ibn Mas'ud daal jël tànk bi teg ko ci mbaggum Abu Jahlin. Abu Jahlin bëgg koo xas ne ko yow sàmm bi, yow mi nga xam ne ab sàmm rek nga woon, teg sa tànk bi sama mbagg mi, yow mi nga xam ne yaa ngi daan sàmmal suma xar yi. Ci la Abdullah ibn Mas'ud daal di mere, jàpp si kii bi rek daal di dagg bopp bi. Bi mu daggee bopp bi daal di jël bopp bi yóbbu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal ko koy wan naan ne ko boppu Abu Jahl mi ngi nii. Wax na ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gisee bopp bi dafa wax allahu lazi laa ilaha illa huwa, mooy Yàlla mi nga xam ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Daal koy wax ñetti yoon, daal ni allahu akbar, daal di sant Yàlla ne alhamdulillahi lazi sadaqa wa'dahu wa nasara abduhu wa hazama al ahsaab. Daal ne ko nan dem, daal di ànd ak Abdullah ibnu Mas'ud mu dem ba wan ko fi nga xam ne fa la Abu Jahl tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne hazihi wala haza firawna hazihi umma, kii de mooy Firawna xeet bi ñu nekk, mooy seen Firawna. Noonu la Abu Jahl daal di faatoo, nga xam ne moom moo doon sooge xeex bi, moom moo tax ba wàññeekul, waaye ànd ak loolu lépp moom du dellu si waat. Léegi xeex bi tàmbalee jeex, jullit ñi daal di tàmbalee gañe.
Daal di tàmbalee gañe, di tàmbalee jàpp ci ñoom ay prisonniers. Wax na ne Abu Jahl moom nga xam ne donte deew bi nur na lu metti sax, waaye mënoon naa yelloo na lu ko ëpp, ndax kenn ku ne xam ne Abu Jahl li mu teg ci ay nattu ci saxaaba yi kenn xamul nu toll. Sumayya bi nga xam ne mooy jigéen ki njëkk a faatu ci lislaam, Abu Jahl moo ko rey. Abu Jahl moo ko rey. Ab xeej la jël jam ko ci biir bi, Sumayya daal di faatu. Nga xam ne moom mooy jigéen ki njëkk a faatu ci lislaam. Ngeen di defar noppi Abdullah ibn Mas'ud yi, rey Ammaar. Kon ñu bëri jaar nañ ci moom daal di faatu. Kon dem bi li muy ñaaw ñaaw yelloo na lu ëpp loolu. Wax na ne bi nekkee ci biir xeex bi rek, Abdurahman ibn Awf mooy nettali wax ne dafa gis Umayya ibn Xalaf, nga xam ne moom moo nekkoon njaatige Bilaal. Waaye bi nga xam ne xeex bi metti na lool ban gañe yéefar yi, nga xam ne ñoom ñaar ay xare lañ woon njëkk lislaam di ñëw, Umayya ibn Xalaf bëgg koo xettali, daal ne wala Abdurahman ibn Awf bëgg a xettali Umayya ibn Xalaf, ne ko sooy boo nga ñëw ma jàpp la prisonnier, ndax xam naa booy dem ñu lay rey. Ah, moom it mu xam ne caaxaan jeex na, daal di nangu mu jàpp ko prisonnier, mu jiital ko jëme ca jullit ña. Mais bi muy dem rek ci la ko Bilaal gisee, moom moo njëkk a gis Bilaal, daal na ko ibnul aswad, daal na ko négro bi, mooy négro mooy ku ñuul, na ko ibnul aswad, ku ñuul ki. Bilaal daal koy gis ne ko Umayya ibn Xalaf, daal ne laa najawtu in najaa, kii de bu ma muccee rek du mucc. Ci la ko Abdurahman ibn Awf ne ko Bilaal, kii kat maa ko jàpp, kii moom soo ba nga dimbali ma ci rek, maa ko jàpp, sama prisonnier la. Bilaal na ko déedéet, kii moom laa najawtu in najaa, waaw, laa najaa in najawtu, bu ma muccee rek du mucc. Ñu nekk ci discuter, Bilaal daal di woote daal ne ayyuhal ansaar, haza Umayya ibn Xalaf fashidu alayhi. Daal ne ñëw leen, Umayya ibn Xalaf ngi ñëw leen seede ko. Waa ansaar ñëpp daal koy wër, mu jaaxle. Abdurahman ibn Awf moom it daal di jaaxle, tim na ko ba sonn waaye mujj ci man dara, daal na ko sew boo nga daw. Wax ne bi muy bëgg a daw rek, fekk mi ngi àndoon ak doomam, am kenn ci waa ansaar daal di jam doom ji, doom ji daal di faatu. Nee na mu yuuxu yuuxu boo xam ne Abdurahman ibn Awf nee na koroog laa mos a dégg yuuxu bu toll noonu, daal di yuuxu ca kaw. Nee na bi mu yuuxoo rek Bilaal daal di song, daal koy song moom it, daal koy rey. Nga xam ne Bilaal da koo mujj rey. Ci noonu nag ci la xeex bi daal di jeexe, jullit ñi daal di gañ, daal di rey ci yéefar yi 70 nit, te 70 ñëpp dañoo bokk ci njiitu Quraysh. Daal di jàpp ci ñoom 70 nit, 70 ñëpp bokk ci njiitu Quraysh. Te jullit ñoom 14 rek ñoom ñoo ci sëyi, ñoom ñoo ci sëyi. Nga xam ne xeex bi ci noonu la mujj jeexe. Mu def nag ixtilaaful xanaa'im. Bi xeex bi jeexee nag, jullit ñi tàmbalee di njëkkante njëgg mi, mooy bagage yi nga xam ne moom la fi yéefar yi bàyyi. Kenn ku ne jàpp ne yaa ci gën a yey sa morom. Ñi nekkoon ci garde Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ñoom ñoo gën a yey ci xanaayim yi, ci njëgg mi, ci màng mi. Ñi nga xam ne ñoo doon xeex ñoom it daal ne ñoom it ñoom ñoo gën a yey ci màng mi. Waaye ñi ko doon dajale it daal ne ñoom it ñoom ñoo ci gën a yey. Ci la Yàlla suñu Borom wàccee aaya daal leen di wax ne lii kat yéen ñii kenn moomu ko ci, Yàlla ak yonenteem moo ko moom, dina ko séddale li nga xam ne noonu la jaare yoon. Ci la ko Yàlla suñu Borom, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale, kenn ku ne la ci sa wàll mu daal la koy jox. Jëgg yi, kuréel yi tàmbalee jógee Madina ñëw di dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ndokkeel ci victoire bu mag bi nga xam ne moo am. Mu des al usara, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp prisonniers yi. Wuute nag daal ci am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Daal di laaj Aboubacar na ko: yow Aboubacar, yow moom lan moo ci sa xalaat ci ñi nga xam ne dañ leen a jàpp? Aboubacar daal na ko: man de sama xalaat mooy comme que jamono metti na te yéefar yi te ñun kat ñun jullit ñi ci ëpp yoratu benn dërëm, nañ leen laaj impôt, nañ leen laaj ñu joxe xaalis. Bu ñu joxe xaalis rek ñu bàyyi leen, ñi ci mën a joxe xaalis joxe xaalis, ñi ci mënta joxe xaalis ñu wax ne ñu jàngal kenn ku ne jàngal 10 xale ñu bàyyi leen. Ah, yéen daal laaj Omar donc Omar, yow moom lan mooy sa xalaat? Omar man de wuute naa ak Aboubacar xalaat. Sama xalaat mooy ñu dagg seen doq yi, ñu dagg seen bopp yi, te da ngay jël kenn ku ne kam bokkal nga jox ko mu rendi ko. Da ngay xool ñi bokk ak man nga jox ko leen ma rendi leen, ñi bokk ak Ali nga jox ko Ali ñu rendi, Ali rendi leen, ki bokk ak Aboubacar nga jox ko Aboubacar, Aboubacar rendi. Waaye Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di jéng jëm ci xalaatu Aboubacar, daal di leen laaj impôt. Alxuraan daal di wàcc, daal di ànd ak Yonent bi, daal di ànd ak Seydina Omar. Wax na ne bis dafa ñëw, Omar daal di xëy dem ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy fekk mu jooy jooy yu metti moom Aboubacar. Bu ñëwee fekk leen ñu jooy, ñoom dañ naan def ku xëy rek bala ngaa dem fenn nag fa jaar nemmi ko. Bi mu ñëwee nag Omar bi mu ñëwee fekk Seydina Aboubacar ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jooy jooy yu metti, Seydina Omar daal leen laaj ne leen: lan ngeen di jooy? Wax leen ma lan ngeen di jooy. Bu fekkee lu mat a jooy la, ma jooy ànd ak yéen. Bu fekkee lu mat a liggéey lijjanti la ci kàttan, ma def ci la ci sama doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ñu jooy du lenn lu dul ci mbirum ñoo ñu ñi nga xam ne ñooñu laa laajoon xaalis te mooy prisonnier yooyu. Yàlla suñu boroom wàcc na alxuraan tëkku ñu fi. Yàlla suñu boroom dafa wàcc alxuraan daa ne: maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yusqina fi l ardi turiduna arada dunya wallahu yuridu l axira wallahu azizun hakim. Ne leen lawlaa kitaabun min allahi sabaqa la massakum fima axastum azabun asim. Yàlla suñu boroom wàcc ànd ak Omar. Moo taxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax naan alxaqu ma Omar, ndax Omar alxuraan daan wàcc lu bëree bëree bëri di ànd ak moom ci dëgg, bu dëgg la woon. Kon ci noonu ci la ghazwatu Badar amee. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Xam nañ ne liñ ci waroon wax lépp waxuñu ko, waaye xeex bi moo demee noonu, ghazwa bi moo demee noonu, ndax boo bëggee tënk rek faaw nga bàyyi lu bëree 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 bëri, ndax ci biir téere bi nga xam ne ci lañ ko doon jukkee, bi ñu liir li ñu doon liir mat na 30 paas. Kon loo ci bàyyi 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 dañ ci bàyyi lu bëree bëri bëri, waaye lu mat a am rek ñu xam ne in uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran jazilan ya fadilat cheikh aw fadilat al ustaz Abdoulaye Thiam. Jërëjëf ci gazo bi ni nga ko indee. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Bachir muy jàngat gazo bi moom it ni nga xam ne noonu la ci toppe woon ci yow di am gis-gis mu ci am. Ndax ku ne xam ne gazo Badar Kubra moom maanaam noonu nga ko waxee rek moo ci nekk. Boo demee ci Bidaaya wa Nihaaya ay paase paase la ak yeneen yeneen. Kon bisimilah sëñ Bass, ñu bàyyi la kàddu gi nga jàngat li sëñ Abdoulaye Thiam doon wax ci gazo boobu. Bu ko defee incha allah rabbi suba mbokk yi sëñ Mbacke Abdourahmane la ñuy dalal ci fatwa laaj ak tontu. Incha allah rabbi suba sëñ Mbacke Abdourahmane la ñuy dalal. Kon bisimilah sëñ Bass.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci am solo waxtaan wi. Ni nga ko leeralee am na solo lool lool lool. Yàlla na suñu borom defal la ci tawféex te defal nu ci déglu bi itam ñu mën ci am ay bind yu am solo yoo xam ne bi dañ ko ciy jàng.
Sunu dund di ko jariñoo saa su ne, ndax lislaam moom lépp loo xam ne xew na fi ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi mu toll, lenn lu ci nekk jullit ñi dañ ci am ay jàngat ba saa di taxaw. Ni nga xamee ne sunu Boroom subhaanahu wa taala noonu la daa waxe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko nettali xissa yi ñu ko jiitu woon ngir mu cay xalaat ak di ca jariñu. Kon naka noonu ñun dañ war a jariñoo ci yi nga xamante ne bi moo xewoon ci diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ak ñoom daan dajeel ci ay noonu. Bokk na ci am solo xare Badar ak settantal yi nga xamante bi ne def nañ ko ci, mooy ba ci njëkk néew gi nga xam ne jullit ñi néewoon nañ ko. Néew boobu ñu néew taxul woon ñu yokkat, taxul woon ñu découragé ci kanamu bariwaayu yéefar yi. Te ku ne xam na ne la leen sowee seen diggante yéefar dara du ko waralu ko lu gëm gu dëgër. Te ku ne xam na ne nii àddunay doxee ba fi Yonent sallallahu alayhi wasallam jugee ba fii ñuy wax ak yéen nii, ba saari taxaw ba su borom bi wal buftu bi, yéefar yi ñi gëmul Yàlla ñooy ëpp jullit yi ba faaw. Kon su fekkente ne jullit yi ci ab bariwaay dong lañ dépendre, yaakaar ne suñu baree rek ci la mën a amee ndam, kon duñ mës a am ndam. Kon fay ñu bàyyi xel ci ne booba addunay tukki moom duñ mës a ëpp yéefar yi, booba addunay tukki ñi gëmul Yàlla ñooy gën a bari ñi gëm Yàlla. Kon lan moo nu mën a may ndam suñu diggante nooy Yàlla yi mooy gëm gu wér rek. Ndax su fekkente ne suñu gëm dafa wér, Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala moom moo waralul garanteeg ñi nga xam ne dañuy gëm, moo warlu ne moo leen di défendre, moo leen di aar. Kon suñu bàyyee xel ci loolu rek, saa su ne duñ bàyyi xel ci ab bariwaay wala néewaay, fu mën di nekk dana xam ne nekk ci dëgg rek mooy li wóor. Su nekkee ci dëgg te def ko te Yàlla rek tax, faaw ndimbal suñu Boroom subhaanahu wa taala dana fekk si. Bu loolu jàllee, ñu gisaat ne yërmande Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak toroxloom diggante ak boroomam ni mu daan feeñee ci biir saxaaba yi. Ku ne xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam kuy am daraja ku ne ci darajaam nga ko jëlee, mooy cosaanu daraja. Kuy am daraja moo la ëpp daraja. Ku am daraja tax ñuy wax daraja sax jamono ñu toll, bëgg goo bëgg Yonent sallallahu mbaa topp goo ko topp moo tax nga am daraja. Waaye terewul loolu lépp daawu ko jaay ay saxaabaam, daf daan toroxlu. Tey ji xoolal ni mu waxee ni Abdullah nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi àndoon ak ñeneen ñu bokk giléem, mu nangu di awantoog ñoom giléem bi te mooy seen kilifa. Ñoom ñu dem ba yërëm ko ci coono yi, nangoo mu féetewoo giléem gi moom dong, waaye yërmandeem ci ñoom ak toroxloom ak woyofloom tax mu ne li ngeen bëgg laa bëgg, du leen bàyyi mukk mbir mi, li ngeen bëggee ab yoonub Yàlla ni laa bëggee ab yoonub Yàlla. Xoolal loolu muy bind bu rëy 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 boo xam ne kenn ku nekk mën na cee jànge. Yàlla nu Yàlla tawféexal nag ba nu ñu ci jànge di ko ca roye ba mën a am ca tawféex yu mel noonu. Ñetteelu taxaw seetlu bi, ñu xool ittihaadul kufaar wa taawunuhum hatta fil jaahiliya, booloo gi nga xam ne yéefar yi booloo woon nan ko ngir seen intérêt àdduna njëkk lislaam, te ba fi mu toll loolu la ñuy dund ñoom. Ak ñun nag jullit ñi, xoolal ni sàgganee booloo ak li mu jural. Boo xoolee yéefar yi xare Badar, ña nga xamante ne bii ne ñoo ñëwoon war a daje ak jullit ñi, am na ci ñoo xam ne njëkk ma sax amuñu ca, waaye seen mbokki yéefar la ñëwoon di leen dimbali si ngir àdduna kese, te yaakaaroon ci dara ëllëg, àdduna kese lañ ci yaakaaroon. Ba fii mu toll nii, boo xoolee tubaab yi ëpp doole ci àdduna, occidentaux yi, seen booloo ngeen booloo yépp njëriñu àdduna doon ko waral. Comme communauté européenne bi ngay dégg, États-Unis lan lay firi? États-Unis d'Amérique lan lay firi? Ay état yu booloo, booloo woon ngir yaakaar ëllëg de, danoo booloo ngir am doole fii ci àdduna ba lu soxla mën ko def. Te booloo googu ñun la waroon a gën a war, ndax ñun suñu Borom subhaanahu wa taala moo wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa, booloo leen, dimbalante leen ci ak mbaax ak ragal Yàlla. Kon ñun loolu yi nga xam ne mooy sunu tawfiix, sunu ndimbal, biñ ko sàgganee, yéefar yi ñoom ñu ngi koy jëriñoo fii ci àdduna, di gis njëriñ la. Suñ booloo woon comme ni nga xam ne ñoom noonu la booloo, kon dëgg na fekk na lépp loo xamante ni bii ne féete nañu ca kaw ci jamono yu toll. Bu fekkente ne nan waroon a booloo, noonu lan booloo, nan waroon a jàppalante, nan lan jàppalante.
Lott gi nu lott ci seen kanam du am. Kon loolu war noo poussé waat ci booloo nekk benn, te xam ne booloo rek mooy suñu njariñ. Ñu xoolaat ci gisaat ci ne dëgg gi saxaaba yi dëgg woon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jëriñ leen lu ne, ba nga xam ne lu mënti ñëw bëgg nañ Yàlla ak yonentam ba lu mu leen di jural ci coono ak lu mu métti métti métti, donte seen bakkan da cee des, jaral na leen ko. Ba tax na dégg nga wax ju rafet yooyu ñu ko wax ñoom ñëpp, ñu leen laaj seeni xalaat ci xare bi avant xare bi tàmbali. Ñeem kenn ku nekk wax nga ko la nga xamante ni sedd na xolam, te mooy àndal demal ci leen la suñu borom subhanahu wa taala wan. Faaw ñun dañ lay fekk si jaloolee ak nu mu jural, te loolu dara waru ko lu bëgg Yàlla bu wér bu nekk ci ñoom ak bëgg yoon sansam bu wér bu nekk ci ñoom ak gëm bu wér bu nekk ci ñoom. Kon saa su ñu war a gën a roy ci ñoom, ci gën a góorgóorlu ci bëgg Yàlla ak bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg mooy li ëpp solo, li ëpp doole ci li mën a pousser nit ci def. Ku ne xam na ne bakkan ni mu foore, nga xam ne benn képp nga ci am, bu ko faatee ci nga ñàkk ko amatoo ko. Waaye bëgg gi nga bëgg Yàlla ak yonentam mu jaral la joxe ko tey, nga xam ne boo dee moom dee nga, dee nga. Waaw, waaye bëgg gi nga bëgg Yàlla ak yonentam ak gëm gi nga gëm li lay wax ca ëllëg moo waral nga nangoo joxe sa bakkan saa si. Kon loolu itam lu am solo loo xam ne war nañ koo roy ci ñoom. Ñu xoolee te tawfiix yi suñu borom ak xikma yi nga xam ne léeg-léeg da koy wane encouragé ko ñi ko gëm. Xoolal bi nga xamante ni bii ne ñoom yi jullit yi néew na lool daje ak yéefar yi, suñu borom wàccee leen ab taw boo xamante bi ne ci yërmandeem dana leen yombalal dox fi ñuy dox ci beñ bi, sotti fële ndox mu baree bare bare boo xam ne da leen indil ay jafe-jafe ñoom. Loolee ñoom bu ñu xalaatee rek dañuy daal di fi saase, dañuy dolli courage seen diggante ak seen borom. Suñu borom mi leen commencé wan ay mandarga yu wane ne dana am tawféex, te loolu lépp tawféex suñu borom la yu muy defal ay soppeem ak ñu ko bëgg ak ñu ko gëm ngir encouragé leen ci nga xam ne ñu nekk rek dëgg. Looloo waral léeg-léeg suñu borom feeñu nit ku baax wan ko génne ko ci ay jafe-jafe yu méttee métti yoo xam ne xelam xalaatu bu ne war na caa mën a génn, waaye Yàlla ñëw tawféexam ak yërmandeem ngir dëgëral pas-pasam ak soññ ko ci li mu def ak jox ko courage ci li mu def, mu jox ko wan ko loo xamante ne tax mu am gën a am courage ci li nga xam ne moom lay dox. Xoolaatam danañ ci gisaat bëggante gi nga xam ne saxaaba yi bëggante woon ko ci seen biir ak yéenante gi yéenante woon jàmm, ñu war leen caa roy. Nga gis saxaaba yi bañ waxee ne yeneen saxaaba nan la defal fii am mbaar, ba Yàlla dagalee xare bi ñu gañee, fa lillahi alhamdu. Su Yàlla dagalee ñu gañee ñu dem nga mën a dem fa Madina, ndax ñan fa bàyyi ci ay saxaaba ñun ak ñoom ñoo bokk benn pas-pas, liñ la bëggal ak liñ bëgg ci diine ñoom loolu rek lañ bëgg. Nekkuñu ko woon di xalaat naan ñee tayel moo leen fa bàyyi mbaa ragal mbaa leen, dañoo rafet njort ci ñoom, gëm na ñoom pas-pas bi am ci jàppale yonent sallallahu alayhi wasallam ak yéene ju baax bi am ci taxawal islam, même chose loolu la ñee seen ñooñu bàyyi ci ginnaaw yi loolu la am. Xool wóolu gi wóolu seen borom saxaaba yi ak yéene gi leen yéene jàmm ak rafet njort gi rafet njort ci ñoom. Bu doon sama classe bi ña ngay jàppee ña ngay xalaat neneen, waaw, waaye ñoom kenn ku nekk rafet na njort ci moroom ne keekat Yàllaa dogal mu ñëw, waaye ñu bokk benn pas-pas, ñu bokk benn yéene ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Ba wóor leen ne bu ñu gañee ñun ñi bu ñu reyee ba jeex tàkk, ñooñu bu yonent sallallahu alayhi wasallam demee ci ñoom danañ ko taxaw, li ñu waroon a def lépp ñoom danañ ko def. Loolu muy bind bu am solo bu am solo boo xam ne jullit ñi war nañ koo jàng ci saxaaba yi, ba kenn ku nekk rafet njort sa mbokkum jullit, xam ne li nga bëgg ci lu baax moom la bëgg, li nga bëggal sëriñ bi ci lu baax moom la bëgg. Ba looy defal sëriñ bi wala looy liggéey ci yoon sëriñ bi, nga xam ne sa morom ma am ngànt ba tax ñëw tamit, nga rafet njort ci ne yaa ngi bokk benn pas-pas. Waaw, kenn ku nekk, parce que loolu day rafetal seen diggante, neexal seen ànd, te loolu lépp war nañ koo jàngee ci ñoom. Ñu jàngaat ci itam beneen bind mooy dalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal bi muy jubbanti sàppe yi, ki nga xamante ni yonent sallam da ko buux yat bi nii mu laal ci biiram, mu ne ko gaañ nga ma damay fayu. Xoolal yonent sallam ni mu amee dal, te loolu gaar na yonent sallam ay yooni yoon ci diggante ak saxaaba yi, mbir mu mel noonu. Waaye lenn nag dana joxoon ak dal boo xamante ne bii bu noppee rek nga xam ne dal rek am solo, ndax gaawantu moom ku ne xam ne amul benn njariñ. Waaye xoolal ak.
Bi ko waa ji ne damay fayu, mu nangu mu fayu ci ak woyofam, mu ne ko ci sama biir nga ma laal, kon da ngay génn sa biir, mu génn biiram. Waa ji daru ci moom fóon ko, mu ne ko loo jublu ci lii? Mu ne ko damaa bëgg rek su may faatu rek mu bokk ci sama mujjantali jëf muy laal bu ma laal sa yaramu tedd wi. Xoolal loolu, nga xam ne su fekkente ne woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonul woon ko dal, wala ña nekkoon ak moom mer ànd ak mer ne kii xanaa dafa dof sant mbindéef muy def lii la nga am ba ñu dóor ko mbaa ñu xeex, tawfeex boobu du feeñ. Te amee nañ ci ab bind, xamee nañ ca ne kii bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo tax mu def lii, ak bëgg a barkeelu ci yaramam bu tedd bii. Loolu lépp di ay jàng yoo xam ne bu dul woon ak dal Yonent sallallahu alayhi wasallam duñ ci amee loolu yi. Kon mbir mi bari na ay jàngat yoo xam ne des na benn boo xam ne yar gi nga xamante ni moom la ñu mujjantale, yar gi nga xam ne saxaaba yi daan ko yar seen doom yu ndaw yi ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoolal ñaari xale yooyu, xale bu toll ne xare Badar ak ni mu rëy nga ne xare bi gën a rëy ci lislaam, ñaari xale yooyu doon ay tuut tànk, waaye bëgg gi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waraloon doo ñoom xamuñ sax kuy Abu Jahlin, waaye moo waraloon ñu bëggoon ñu wan leen ni bu Abu Jahlin donte ne néew na ay at wala néew na doole, am nañ pas-pasu rey ko ngir bañ gi bañoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tawféex gi leen su borom tawféexale te la bëggoon am nañ ko donte ne ay tuut tànk la. Loolu kon war na noo jaral jàngee ci loolu yar sunu njaboot ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu mag ñi jaral lu bëgg Yonent sallallahu alayhi wa sallam wala lu lislaam jaral mag ñi jaral ko ndaw ñi, parce que ndaw ñi ñooy mujj doon ay mag yi ëllëg. Te ndaw ñi suñ leen yarut ci bëgg Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ màggee leneen lañuy bëgg. Te ku ne xam ne xale yu tuut tànk yooyu nga xam ne dañoo bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ noonu lislaam ba mu jaral leen xuus ci biir yéefar yi ngir rey Abu Jahl, ñooñu buñ fa desee ñoom doo nga xam nga ne ñuy def ñuy taxaw ñu défendre l'islam lañuy doon. Kon yooyu ak yeneen ak yeneen yeneen mën nañ koo jàngee ci dundu Yonent sallallahu alayhi wasallam, dundu Yonent sallallahu alayhi wasallam lépp ay jàngale. Yàlla mi dara tawul nag, Yàlla na Yàlla may tawféex di ko dégg ak di ci am settantal yu mel noonu ak di ko jëriñoo saa su ne, ndax loolu moom rek moom la ñuy jëriñoo ibra yi suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax. Ibra lan ngay amee settantal ak xalaat li nga xam ne bind nañ ko ci dundu Yonent sallallahu alayhi wasallam, ci siiraam, ci jëflanteem ak digganteem ak ñi nekkaloon. Buñ ci jàngatewul dara kon daanaka duñu jëriñ dara, day mel ni ay léeba ko lippoon rek. Kon faaw ñu taxaw di ko settantal, di jël ay bind di ko jëfee, ndax loolu rek mooy li ñuy jëriñ. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp nag. Liñ ci bëggoon a commenter xëy na ëpp na lool, ndax dundu Yonent sallallahu moom loo ci wax mu des, waaye Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp, ñu jël ci lañ ca war a jël te jàng ko te jëfee ko te Yàlla rek tax, ban daje ca ngërëmul suñu Borom subhanahu wa ta'ala, daje ca ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir, noo ngi am mbégte lool ci jàngat bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko doon jàngat xaswa bi. Di siyaare sunu kilifa gu baax gi fi nekk muy Sëriñ Cheikh Abdou Sëriñ Basir,